Lu waaye rendi sa loxo lay nàcc. Kàddu yii de dina correspondre bu baax pour kii di Bah Diakhaté. Bah Diakhaté nekk benn militant wu Benno Bokk Yaakaar, ñu bëri xam ko ci ay sorties yu ñaaw yu muy def jëmale ko ci lii di opposition, plus particulièrement kii di Ousmane Sonko. Waaye mel na ni Bah Diakhaté laal na laalaake ginnaaw ba mu defee benn vidéo di ci wax ay wax yi ñaaw. Nañ dem déglu lool.
Mbirum góor jigéen Sonko bako, mbirum góor jigéen bako bako ngir Yàlla, parce que da nga tëddee ay góor bañ an interné leen hôpital, nga sëy ak ay jigéen ba ñu jiiñ la sodomie. Oxfam jox la 100 millions, nga recevoir nu mu tudd sax Majid Nassar mi yor le refuge de du Havre, nekk góor jigéen, nga ñëw couple góor jigéen affirmer seen àndoo ak yow.
Ba kàddu yi génnee nag viral ci réseaux sociaux yi, kii Bah Diakhaté, waa DIC dañ koo jëli, daal di koy mettre à garde à vue. Ñu koy toppee nag pour diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État, pour benn vidéo boo xamante ne da ko def en 2022 ak beneen boo xamante ne da ko def ci benn live bu yàggul dara. Waxi ñaaw nag, c'est pas la première fois kii di Bah Diakhaté di ko génnee.
Ousmane Sonko ak Adji Sarr bañ dem procès pour mu génn réew mi. Adji Sarr, je l'ai accusé, je l'encourage à faire pareil comme la famille de Didier Badji. J'encourage Ousmane Sonko bi nga xam ni man mii Bah Diakhaté accusé naa ko ne baayam dafa rey, dafa bokk ci ñu rey sept personnes à la Pointe Saint-Georges. Je donne l'autorisation à sa famille ñu porter plainte. Je donne l'autorisation à tous ceux-là qui se sont sentis en un moment donné, ma tudd seen tur ci li nga xamante ni moom ma ngi koy def ci ay live wala demee noonu, qu'il parte et qu'il porte plainte contre Bah Diakhaté. C'est le cadet de mes soucis.
Te yemul lekk ci ay saaga, dafa bëri loo xamante ne mu di dafay tuumal ay nit, dafay wax wax yoo xamante ne te dëkk te mag yi daan nañ wax que ne yàgg-yàgg dëgg dina feeñ. Ci li Bah Diakhaté nag illustré na boppam à travers histoire bi amoon entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Mais bu loolu amul mooy lawu la. Mais yow tëb nga xool, tëb nga laal nuyoo, dangaa tëdd, aji jël loxoom di maase. Maase mooy dangay raay nànk, góor newu fa, kenn newu fa. Ñu ne kooku ñu war a attee loolu, ku ci dee, boo ci dee àjjana nga jëm. Xay xaata xay xaata li maa tuwaat, wallaahi asim digguñu leen dara lu baax.
Kon ni ngeen ko déggee, moom da siy boole benn confiance goo xamante ne li ko may loolu mooy que nguur gi dafa àndoon ak moom, moo tax mu jàppoon ne mën na def lu ko neex, mën na wax lu ko neex. Amoon na ab jamono dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa génnoon, ñuy dégg xale bu jigéen bi naan Ousmane Sonko moo ko ëmbal. Vidéo bi nag mu ngi nii.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa askan wi, ñuy naa leen ñun ñëpp. Amoon lu ma diisoon torop, ma bëggoon ko partager ak yéen. Sama benn xarit taa nekk loolu, mu présenté ma benn waaye ñu koy wax Ousmane Sonko. Yàlla def maag moom ñuy génn di génn ba ñu sekk ay affaire ba ma jëlee ci ëmb. Yàlla def mu ne ma Maroc ngay accoucher. Ma dem ba Maroc, li ma doon yónnee yónneetuma ko, li ma doon jox yëpp mu wàññi ko. Yàlla def ma am ku ma xam, mu may jàpp, mu jàppale ma ba ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, sama yaay misère loolu ba dee, ndax yaakaar boobu noonu moo amoon moo tas. Demoon naa ba bëggoon génn pour wax, mais dama doon bañ a génn pour wax, ñu foog ni yàq la, te Yàlla xam na ne du loolu. Dama sonn rek, mënatum. Moo tax sama papa jëm na mag, am na yoo xamante ni mënatu ko. Dem naa ba ñu may menacé naan ma boo génnee wax kenn du ci mën dara, mais maa ngi samay témoin ñi fekkee ak ñëpp. Ousmane Sonko, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom.
Vidéo bi dafa génn rek, Bah Diakhaté def sortie bu waat ne xale bu jigéen bi lu mu wax dëgg la.
Vidéo bi génn tey, ndaw si wax, je peux vous confirmer, billahi wallahi wa tallahi, ak ci àjjuma Yàlla bi ñu jugee julli ba pare, que c'est une vidéo qui est vraie, qui existe et qui a toujours existé. Ça, je vous le confirme. Vidéo la boo xamante ni am na, dëgg la, wér na péng. Ñu waroon cee wax bu yàgg yàgg, mais ñu noppee ko. Lan moo tax ñu noppee ko? Parce que li tax mooy dundu xale bu jigéen bi, dundu xale bu jigéen bi nga xam ne Ousmane Sonko nga koy wër fépp, dundu baayam bi nga xam moom la dese. Man moo ma gënaloon xeex ak Ousmane Sonko, moo ma gënaloon aussi jàmmarloog moom.
Waaye dafa am loo xamante ne dafa xew si diggante bi, mooy xale bu jigéen ñi dafa génn am ay leeral yoo xamante ne da ko doon indi par rapport ak vidéo bi. Mu ne vidéo bi dafa nekkoon benn casting pour benn série.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa askan wi, ñuy naa leen ñëpp pour di ñëwaat ci li Mari Faye wax rek, pour wane ni que vidéo bii nii benn téléfilm lañ ma doon joué loo rek, te man xaw ma ni woon sax dina génn, ndax dañ ma doon répété loo rek may répété. Waaye man ku ma xam-xam ni ñi ma xam dëgg xam nañ ni man aw ma doom, aw ma jëkkër, benn doom laa ci sama yaay, te samay waa kër ak samay waa dëkkandoo mën nañ ma seede loolu.
Ndax xaw ma Ousmane Sonko, mosuma dégg Ousmane Sonko, bañ na ko ba man su may wax sax ci Ousmane Sonko, duma wax ci moom loo xamante ni dafa bon wala dara. Ndax li jot a xew ci Ousmane Sonko muy wàllum Adji Sarr bi rek war na mën a yee jigéen bu ne. Maa ngi tuub nag di jéggalu ñëpp pour wax leen ni
Tu n'es même pas dans le besoin pour def quoi que ce soit.
Je manque de rien.
Kii de Yaayam a ngi France di ko defaral lépp.
Maa ngi lekk, maa ngi naan.
Manqué wul dara pour alal.
Sax dañ koy jox.
Lépp dañ ko koy jox. Xale bu ndaw la, kenn demloowu ko, kenn dikkaloowu.
Jàng nii,
Day jàng, médecine lay def.
Bañ jigee si loolu nag, moom moo doon appuyer que ne moom yor na ay vidéo yoo xamante ne dañ doon gis Ousmane Sonko à Adji Sarr, bu boole si benn dëgër fit boo xamante ne foo ko natt weesu na ko.
Ma bëgg leen ci wax ñaar ngeen dégg ko et j'irai un peu plus loin que Momo Cissé. Momo di leen waatal, il a vu les vidéos yi nga xam ne dafa bàyyeekoo Sweet Beauté. Ma bëgg leen wax yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel. Billaahi wallaahi watallaahi, Pastef, bu fekkee da ngeen yaakaar ni Adji Raby Sarr yorul dara, yorul preuve vidéo, yorul capture d'écran, yorul photo, dara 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 dara, absolument rien du tout, boobaa nax ngeen seen bopp. Wallaahi maa ngi ko wax. Maintenant, ndax Adji Sarr loolu da ko war a jox maître Bamba Cissé ou pas? Voilà là où se pose le problème. Gis nga, danaa leen wax, y a eu un leader de Yewwi Askan Wi qui a rencontré un journaliste. Su ma bañul woon moom mu xam source bi ma wax, dinaa wax tur bi. Wan ko benn vidéo, ne ko ndax vidéo bi moom nga gis? Moom ne ko vidéo bi moom bokk la bi ma gis, parce que tout simplement Pastef dañoo defar seen vidéo, teg ko, toog di xaar. Piège bi ñu bëggoon dugal Adji Sarr mooy ñoom, à partir de l'audition, de la confrontation, ñu xam ni Adji Sarr bii vidéo la yor, ñu jël ko par rapport ak ñoom li ñu yor, ñu jéem a essayer xool comment ils vont faire pour aménager wala ñu réaménager. Loolu moo waral la veille Thioro Mandela génn wax leen ni am na ñaari Israélien yu ñu jël pour ñu def vidéo.
Kii di Bah Diakhaté nag, avenir am moo ngi ci loxoy procureur. Procureur moo war a déglu xool ndax dañ koy mandat de dépôt am déet. Teg ci élément de preuve yi ñu am ci moom, su jàllee amaana dina tëdd kaso. Kii di Maître El Hadji Diouf nag moo taxaw pour doon avocat am, na mu koo défendre. Ñoo leen laaj seen xalaat nag à travers les commentaires, parce que sujet bi nekk na sujet boo xamante ne dafay interpeller ñëpp. Utilisation bi ñuy di def ci réseaux sociaux yi wala loo mën a jox droit ngay nekk di wax lu dul dëgg, di tilimal deru jaambur yi. Ñoo leen laaj seen xalaat nag. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, ngeen partager vidéo bi. Sur ce, ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar.